Live television, live, live TV, live. Roppalaan bi ma waroon démb di ma andi kii ma namoon a gis. Waaye tey télévision war na ma war ma li ma bëggoon a gis ku daga ma ne uppal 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 ni live, live television, live, live TV, live. We need live, live TV, live, live television, live. Foog naa ne formalité la. Bu ma dikkee ci yéen di chaîne, foog naa ne formalité la. Ba jàpp ci yéen di chaîne, foog naa ne formalité la.
Ba ngeen gisee noonu si oto bi ñu wàcc tey nag, ñoo ngi fii si Saly. Daanaka passé nañu village artisanal bi, mais ñu fekk tamit ay liggéey yu rafet, ay liggéey yu rafet. Suñu papa ji nga xamante ne si fekk nañu mu def ay affaire rafet. Lii lépp ngeen gis mooy si image yi la. Mu nekk ay image yoo xamante ne si ay image yu rafet la, image yu nice la. Parce que li ngeen gis nii, dañuy branché lampe bi. Lampe bi fii lañ koy branché. Léegi lampe bi buñ ko branché fii, après courant bi la ñuy branché. Mu nekk loo xam ne ay xeetu décor la, ay xeetu décor yu rafet yoo xamante ne si kii la. Kon ñu dem xool suñu papa yi naka lay joobee lii ak tourisme buñ nekk instant bi moo ngi dox si côté bii nii, voilà. Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu papa.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal. Ñu romb fii gis fi tamit ngeen di liggéey affaire art yoo xamante ne si lu rafet la. Ak milieu Covid 19 bi nga xamante ne si jóge nañ ko moment yii nii, peut-être affaire bi mën na bañ a dox, mën na dox, mais ñu lay laaj ba xam comme yow kii bi est-ce que moo ngi dox ak côté bi ñu jógee, côté artisanal bi yooyu.
Ah, liñ mën a wax si côté artisanat bi, ñu ngi jéem, waaye nag wax dëgg Yàlla buñ ne mi ngi dox moom, ah, dese nañoo wax moom. Xaj na nag Covid 19 bi moo ko def wala dara, mais fi mu toll nii moom ndax touristes yi si seen bopp la ñu soxla. Xaj na nag maladie bi moo tax ñu ngi xaar nag ñu gëm Yàlla, waaye lii nag mooy suñu liggéey, moom la ñu xam, moom la ñu.
Voilà. Waaw, gis nañ ci ay kii yu rafet yoo xamante ne si décor nañu loolu noonu. Esprit boobu noonu yàgg nga si wala yàggu parce que.
Waaw, yàgg naa si nag parce que man yàgg naa trop si objet d'art, parce que maa ngi commencé dans les années 1975. Je vendais de l'antiquité, mais après au fur et à mesure nag, xam naa liggéey boo si liggéey muy dox bu mujj gi nga sentir ne lii kiyatu, il fallait que nga seet nan laa si mën a def. Moo waral lii ma jàng ko def ko si leket lañ koy def. Dama doon rêvé nag toujours di liggéey loo xam ni nit ñi dañ koy mën a jëriñoo.
Leket.
Gis nga ko fi mu toll nii leket la, gis nga kii fi mu toll nii dafa toj, xam nga leket bu toj la, mais maa ngi si bëgg a créer au moins pour lampe.
Voilà.
Xam nga kii fi mu toll nii buñ la nee mën nañ si créer lampe, xam nga da nga naan waaw kii nan lañ koy def, mais nag
D'accord. Lii tey bu ñu doon xayma tey si wàllu jënd tey, bi si gën a ndaw tey ñaata lañ ko mën a amee après?
à peu près bi si gën a ndaw moom entre 7500, am na 7500 bi si gën a ndaw daal, lampe bi si gën a ndaw am na 7500, mais am na ay boîte, ay pochette yoo xam ne dañ ko siy def di ko jaay ay 500, 600 ak 800, ça dépend.
7500. Dañ ko siy jaay yooyu noonu.
Mais lampe yi nag am na lampe yu mag, par exemple gis nga kii nii fi nga gis nii tey, kii nii tabouret la.
Voilà, ok, voilà. Ok.
Tabouret bi fi ñu toll nii tey kii mën na jar au moins lu mu bon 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 10,001. 10,000. Gis nga bii aussi kii lampe la, c'est kii lampe bu mag la.
Voilà.
Gis nga lampe bi bii lu mu bon bon mën na jar 10,000. Gis nga lampe bi pare na ba pare. Boobu gis nga kii aussi lampe la, mais lampe la boo xam ni ñaari pied, ñaari lampe la, gis nga.
Voilà. Voilà, lii moom vraiment rafet na trop.
Gis nga lii man maa koy defar te maa koy jaay.
Xoolal lii mais
Lii aussi
vraiment man c'est la première parce que lii boo juumul daf may xaw a jox kii yooyu noonu nu mu tuddati, genre yooyu noonu kii.
yaa yooyu ñuy wax yomb.
Yomb, voilà, daf may xaw a jox yomb.
Waaw, genre yomb yooyu. Waaw, genre yooyu si la bokk nag, si genre yomb yi am na si ndaw yoo xam ni yomb lay doon, am na si yoo xam ni aussi leket lay doon, am na leket yu mag yi.
Loolu si lañ ko créé, voilà. Voilà.
Par exemple gis nga bii nii tey, xam nga kii bulla lii leket la. Lii nag yu toll nii nag moom mi ngi jóge Mali.
Mali mooy rond yi.
Mali lañ ko jëndee. Waaw, mooy ron yu mag yi.
D'accord, wax nga dëgg.
Gis nga kii fi ñu toll nii benn bul la boo xam ni dañ ko def en deux, Léegi ci tabouret la. Gis nga bii aussi bi lampe la, gis nga fii lañ ko defaree. Xam nga bu ci nekk dafa bëri façon.
Daa bëri façon vraiment.
Waaw, toujours créer li ñuy liggéey nag, ñu ñoo koy créer. Man maag sama benn doom moo fi nekk bu ñuy wax Ousmane Sall. Mais tey comme dimanche la ñëwul. Waaw, moom moo noppalu, man maa ñëw. Gis nga yii nii yëpp kii aussi applique murale la. Gis nga kii applique la. Voilà, gis nga applique yëpp dañuy façon yëpp. Yëpp daal ñu ñoo koy créer, ñoo koy liggéey, ñu ngi xam. Waaye nag dox gi nag moom dese naa dox nag moom. Fi ngay gis nii dese naa dox nag de.
Ah, dafa di dox nag comme que instant bi affaire bi jàll na te bu ma juumul.
Ñu toll nii moom bu ma la waxee ni mën nañ fay toog léeg-léeg une semaine wala lu une semaine doo jaay benn pièce, te da ngay paas jóge Mbuur ñëw Saly.
Métti na de booy wàccaat tamit demaat.
Ah waaw, boo wàccaatee da ngay paas dem.
Voilà.
Gis nga ko loolu moo tax waaye nag ñu ngi góorgóorlu, waaye nag ñu ngi sant Yàlla.
Mais vraiment tamit voilà, comme que Covid 19 bi la ñu comprendre rek.
Waaw,
Xam ne tamit comme que tamit tijjiwaat nañ affaire yi.
waaw, ah mën na dox.
Affaire yi peut-être mën na gën a dox.
Yàlla moom buur bu baax la, lépp dañ koy bàyyi si loxo Yàlla rek, lépp dañ koy bàyyi si loxo Yàlla rek.
Yàlla baax na. Voilà, na ñëpp ñëw jàppale ko parce que tamit fi mu nekk sorewul dara ak boo jógee croisement Saly wala Dakar ñëw premier arrêt bi.
Nañ ko jàpp. Boo jógee Dakar Saly ak fii, ah
Voilà, bu ma juumul foofu la.
juste si wetu boulangerie Épine Dorée.
Voilà, juste si boulangerie Épine Dorée.
Waaw, ci Touba Calbas lañ koy wax.
Voilà, na gaa yëpp ñëw baax. Touba Calbas.
Ah, Calbas, waaw.
Voilà, kon gars yi ngeen kii ko ñu continuer.
Am na WhatsApp, am na yëpp.
Voilà, ñu continuer ci suñu émission. Waaw, ba tey waaw nga joxe sa numéro téléphone.
Waaw, sama numéro téléphone 78 102 25 58.
78
Beneen
502 25
102 78 102 25 58.
102. Voilà.
Beneen bi 76 853 54 54, 53 54 54.
D'accord, kon yéen waaw yéen a ko gisandoo voilà.
Am ak benn bi sama numéro doom bi aussi, parce que léeg-léeg moom moo fi nekk, léeg-léeg mu nekk fi 77, oui, 77 212 75 31.
D'accord. Voilà, ba tey ñu continuer ci suñu émission, xool yi yeneen ak yeneen si yeneen xeetu métier, yeneen xeetu aada.
Waaw.
Sama gars yi si kanam, jaajëf.
Jaajëf.
Ba tey comme niñ ko defee woon sànq ci suñu góor gi nga xamante ne si wax nañoo ko moom tamit sànq, mu am yu rafet yoo xamante ne si tamit voilà expliqué nañu ko mooy si côté art bi. Ba tey tamit ñoo ngi waat mooy si place bi. Ba tey nag ñu fekk fi suñuy maman yoo xamante ne si ñoo ngi fi ak suñuy papa yoo xamante ne si ñoo ngi fi. Papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di fay te di leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di kontaan seen télé bi.
Waaw,
Vraiment ni ngeen fi ñëwee kontaan nañ ci trop. Waaw, ñun nag li ñu am mooy tourisme bi rek, moom la ñuy jooy quoi, parce que ñun ci place bi la ñuy liggéey parce que ça fait 20 ans ñun ñi fii la ñuy jaayee quoi. Mais daal gis nañ ne Covid bi yàq na lu bëri, te et puis gars yi bëgg na indemnité yu ñuy digoon yoo xamante ni defuñu ko daal, loolu lañ ciy xaar waaw.
mais am na ñoo xam ne jot nañ, ñi nga xam ne ñoo nekk si village artisanal yi,
Non, bu fekkee fii ñun ñu nekk place moom, fii ñu nekk place moom kenn jotul moom waaw.
ñu nekk si village yi. Voilà, mais est-ce que nekkul nag ñi nga xam ne ñooy wër bokkul ak ñi nga xamante ne si tamit ñoom ñoo yor place si village artisanal yi?
Waaw, dafa amoon, waaw, parce que dafa amoon beneen programme bu ñu bindoon, ñu ne woon képp kuy liggéey ci tourisme da nga ñëw bind, mais ñun bind nañ ñu trois fois, mais daal boobu ba léegi gisuñu dara quoi.
Est-ce que ñoo ñooy gën a voilà. Mais xalaatoo ne si wàllu place yi la ñu yorul place ñi nga xam ne si tamit am nañ ay kayit artisanal yooyu noonu.
Waaw, non, am na ñu fi yor ay place, am na ñu fi yor ay place, parce que fi ñu toll affaire bi moo gudd, mais kon dañ leen yóbbu place, parce que fee yëpp ay place la. Côté Obama yi foofu ñi fa nekk yëpp ay place la ñu yor, dañu doon toog seen place. Mais daal vraiment ñun gisuñu dara quoi, gisuñu dara. Waaw, te bind nañ ñu ñetti yoon, saa bu ñu wooyee bind bi yoon dina ñëw, bi yoon dina ñëw, mais daal gisuñu dara. Et puis affaire bi sonal nañu, te même su fekkee mënuñu jox dara quoi, bu ñu mënee def benn effort ubbi frontières yi, clients yi ñëw, même bu ñu liggéeyee ñun ñu fàtte loolu quoi.
Voilà,
Waaw, su fekkee mënuñu jox dara tam ñu ubbi affaire yi, nit ñi clients yi ñëw. Bu clients yi ñëwee rek ñun moom mën nañu fàtte loolu quoi, parce que loolu ci li ñuy dund quoi, ci lañ yor suñ.
voilà, voilà. Ñu fàttali tamit yéen a nekk si place Saly bi ah.
Waaw, ñun ñoo nekk ci place Saly bi, li ko commencé Obama, Safari, continuer Kër Saly jëm kaw ba Lokia, foofu la ñuy jaayee quoi. Waaw, mais koy moo tax place yi fi ñu toll nii ñu bëri dañoo muur seen i bagage dem àggoo sax fi bagage yi nekk quoi, parce que Safari fii da nga fekk comme ñu toog rek moo tax.
Waaw, dëgg la.
Mais ñun naka jekk fii la ñuy liggéeyee quoi, parce que 20 ans daal ci place bi la ñu xam, fi la ñuy liggéeyee, fi la ñu yore suñu njaboot yëpp. Mais daal instant yi moom lu ñu la mën a wax mooy diir na trop, métti na, métti na quoi.
Waaw, ñu fàttali tamit yow tamit bokk nga si ñi nga xam ne yaa yor kàddu ñi fi nekk wala tamit waa jigéen ñi nekk fii voilà.
Waaw, jigéen ñi fii vraiment samay jigéen lañ ñoom ñëpp, parce que ñun ñoo nekk, da nga fay fekkul ñëpp quoi, parce que nit ñi ñëwatuñ quoi.
D'accord, dëgg la.
Waaw, mais xumb na, parce que fii li fi nekk mën na ay 150 personnes yoo xamante ni presque ñëpp place bi la ñuy xëy. Waaw, mais ñu ci bëri ñëwuñu, ñu ci bëri ñëwatuñ parce que amatuñ luñ passé ba ñëw. Ñenn ñi affaire, mais dimanche bi sax moo tax nga fekk quelques personnes ñëw, mais su fekkee yeneen jours yi doo fekk kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, ñu ñëw si suñu dernière question du jour. Ku ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw, loolu lan la si olof jublu?
Waaw, Koundoumbine maanaam daal Su fekkente ne comme mbas mi fi am nii daal.
Voilà.
Nu ko nit ñi mën a def ba moytu ko, parce que boo gisee koo xam ne lor na ko, yow mi nga xam ne jege nga ko, war koo moytu. Loolu daal gis naa ko ci quoi.
Ba tey ñu Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci suñu maman bi.
Noonu lañ koy firee rek.
Laaj ko maman bi mën ñu si xaw a leer. Maman, question boobu lan la si olof jëm?
Ñun ndobin rey sa maam boo séenee lu ñuul daw.
Boo gisee Voilà.
Maanaam Covid bii nii ñu koy moytu bu baax daal, xam naa loolu daal ci la daal.
Ah. Ñëw ba tey ci suñu beneen maman bi, moom nag daanaka moo yor yi ngeen mooy yi ngeen seen nii, muy si bëri, moom moo koy faral di jaay. Maman ñëw.
Lay damaa mun.
Maman, yaay wax de. Ku ndobin rey sa maam.
Ah, ndobin rey sa maam.
Boo gisee lu ñuul daw.
Dama dégg wolof moo la tax mënuma cee wax dara.
Rey sa maam moom mooy.
Xanaa ñu moytu rek, ñu moytu rek, waaw, ñu koy moytu rek, waaw, sant Yàlla rek, ñu ngi koy moytu bu
Kon ñu jëm ci suñu séeréer bi, jëm ko laaj ba xam dina mën a nekk bu baax.
War ngeen ñu Xamindoo muyu.
Maman, asalaamaaleykum.
Mata.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Nuyoo rek, nuyoo
Sa maam boo séenee lu ñuul daw.
Waaw, loolu lu muy kii?
Loolu de wax dëgg Yàlla, man xaw ma nuñ koy signifier. Ah, xaw ma signification bi de. Ah, xanaa mooy comme mbas mi fi jaar nii rek.
Ah, ñu mën ko di sóoraale waat pour beneen yoon.
Waaw, comme gis nañ mu def ay musiba ba pare kay. Ñu moytu ko rek.
Ñu moytu ko.
Prochaine fois.
Baax na, ñu laajaat keneen. Ñu laajaat keneen, xool ba xam moom xëy na moom tamit am na question yu wuteeg ñële.
Baax na.
Loolu lu mu doon? Ah, lii kan moo koy defar? Yaa koy defar? Amul leen loo fi defar yow? Mais lan moo tax loolu?
Ah waaw, dafa sama liggéey rek.
Bu la dara dalee nga bañ mu dalaat la, nooy def?
Moytu.
Ah ah, ku ndobin rey sa maam.
Bu leen ma jël.
Ah, moom répondre na question bi ti kiiwaguñ si mu ti laajaguñ ko. Ok, ñu dem xoolaat yeneen ci yeneen émission, ñëwaat. Jëf ba tey ñoo ngi si place bi, comme ni ngeen déggee suñu question ci suñu maire yooyu noonu ñu jóg. Ba tey tamit ñoo ngi fi parce que tamit lii mënuñu ko génnee tamit mooy si place bi, comme ñi nga xamante ne si ñoom ñooy loué nit ñi nga xamante ne si bëgg nañoo doxantu si biir géej gi, daal di visite, war a doxantu ak seen i xarit, war a seen i soppe, war a ñoom kese individuel. Ñii ñoo leen yor, ñoom ñoo leen dawalal, mooy si kii yi ngeen gis. Bu baax, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa lay jaajëfal, ñoo ngi bu baax a baax.
Bëggoon nañoo xam liggéey fii naka lay demee du lay dëgg.
Waaw, ñun de ay kii la ñu, benn entreprise la bu tudd Jënteew Loisir. Donc ñuy def location de scooter de mer. Donc fii ci plage u Saly Safari Beach Hotel. Waaw, donc liggéey bi daal yomb na, neex na. Donc képp ku bëgg a def loisir, donc bëgg a louer ay moto géej, xam nga, bëgg a amuser wu ak sa famille, tout ça, boo ñëwee fii ñu teral la, xam nga, on s'occupe bien de toi.
Mais combien de temps lay durer? Wala mën a nekk journée bi yëpp, wala ay minutes lay doon? Voilà.
Par minute.
Par minute lay doon.
20 minutes lay commencé, donc 20 minutes yi 20 000 la, 25 minutes yi 25 000 la, ak 30 minutes yi 30 000.
30 000 mooy 30 000.
Loolooy sunu tarif.
Mais est-ce que moment yii nii moo ngi dox ak par rapport Covid bi ñu nekk?
Non, doxul. Doxul.
Yooyu noonu.
Doxul. Donc daawoon na gën a dox nii, mais ak feebar bi tout ça, donc mooy loolu, lépp nekk au ralenti.
Lépp nekk taxaw.
Voilà, lépp taxaw.
Mais daal moo ngi xaw a kii tuuti tuuti daal.
Waaw, par weekend yi la ñuy am ay benn benn, mais ñu ngi ci dolli sant Yàlla rek.
Comme samedi, dimanche.
Waaw, samedi ak dimanche, waaw.
Ok, suñu question du jour, loo si xam? Ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw.
Pardon?
Mooy ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw.
Ku ñu?
Mooy ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw.
Maanaam?
Maanaam ndax fii moom fii doon na jamono ju nga xam ne moom mbas mi moo amee feebar, waaw, moo amee dëkk bi quoi. Ba tax na tamit kenn liggéeyatul normal quoi. Moo tax nag ñu ngi jéem a ñaan état tamit, bu fekkee ne loolu mun na jàpp ci mbas mi tamit ba ñëpp delluwaat seen activité tamit, loolu dina, waaw, loolu moom nañ ci kontaan trop, nañ ci kontaan trop.
Mais baatu ASC, nit ñaa ngi bokk si ASC, ASC lu muy si?
ASC daal ab association la bu nga xam ne mbooloo daal moo koy.
Comme baat bi si waxam ASC.
ASC.
Association Association sportive et culturelle.
ASC.
Ah.
Association sportive et culturelle.
Ah, soit daa mel ne répondre na suñ question bi de, war a répondre ko loolu après dinañ si xam dara. Ok, si kanam.
Allez, merci beaucoup.
Ngay liggéey wala am na beneen liggéey boo nekk tamit?
Non, man liggéeyu ma si moto yi sax. Dama ñëwoon tey si suba, ñëw fii di entraîner quoi.
Entraîner.
Dama entraîner ba heure yi nii, après mu toog fële di dallu. Moo Dama naroon dem ñibbi nii quoi, ma ñëw gis sama gars yi nii nga xam ne mooy ñoo nekk si moto bi quoi.
D'accord.
Parfois su ma ñëwee fii si ñoom laa ñëw nii waxtaan toog.
Ah, sportif ngay def wala am na beneen métier boo nekk?
Non, man kii mooy sama métier quoi, tailleur.
Ah, tailleur. Mais est-ce que mooy dox?
Waaw, tailleur. Waaw, non, doxul sax parce que coronavirus bi moo tax. Xam nga tubaab yi léegi, xam nga tubaab yi bariwuñu.
Ok. D'accord.
Xam nga instant yii parfois damay ñëw ni su ma ñëwee nii damay dem si resto yi, xam nga si baar yi affaire dem jaay ko disquette yi, ay yére tubaab quoi.
Dina ko jaay ñëwaat. C'est
Mais su fekkee saison ubbi na quoi, comme tubaab yi ñëw nañ quoi, ay ñëw aar laay ñëw ma jaay ko tubaab yi.
ah, ñëw dinañ ko fi partage. D'accord.
Léegi jigéen ñi léegi sax ñoom amuñu xaalis parce que man robe dama koy jaay ay 10 000, dama koy ñëw jaay ko 10 000. Mais léegi nii robe sax 5000 sax mënoo ko jaay 5000, ay 2500 lañ lay fay affaire. Loolu moo tax ma arrêté ñaw robe bi, commencé di ñaw ay masque. Masque moom damay dem si supermarché yi comme Auchan, xam nga léegi damay dem si suba si laay dem kër ga ñëw, su ma ñëwee ay après midi bi ma ñëw di jaay Auchan.
D'accord. Auchan yooyu noonu di leen ko partage.
Noonu laay jaar naa ñaw ay 50 masque wala mu ëpp loolu, te balaa may ñibbi minuit fekk yëpp jar.
Yooyu noonu. D'accord.
Waaw, benn bu nekk 300 laa koy jaay, parfois ma jaay ko, xam nga rek mooy loolu. Dégg naa ne Macky Sall de.
D'accord. Voilà, loolu la day xaw a kii.
Waaw.
Noo gisee ku ndewin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw?
Lu
Mu ku ndewin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw.
luy ndëbi man nag dégguma olof noonu quoi.
Dégg olof baatu ASC lu muy signifie?
ASC mooy association ASC.
Waaw.
Association culturelle ah.
Des jeunes culturels ah wala bokk si
Association culturelle, waaw, xaw ma waaw.
ki association culturelle. Ok, dinañ si xam dara ci suñu yeneen i émission wala suñu réponse.
ASC man mën naa jàpp ne comme ASC mooy comme genre asos quoi.
Asos ASC.
Waaw. Waaw.
Lu muy tekki mu gën a leer.
Comme lu lu muy tekki. Waaw, association la.
Waaw, association.
Waaw. Waaw.
Ok, dégg nga baatu ASC.
Comme sawaay wax na ko.
Wax na ko.
Oui.
Naa xam ba xam wax na ko war a waxu ko.
Waaw, wala waxu ko.
Ñu ñëw sooy.
Nañ di ko suivre ci YouTube bi.
Ok.
Mu ngi def liggéey bu am solo tey ci wàllum art, parce que genre bu demee nii day may yeneen jeunes yi nga xamante ni ñu ngi dund art, da leen di may fit daal. Xam nga ñu am benn possibilité boo xamante ni maanaam dinañ gën a góorgóorlu daal, ndax ñu mel ni yéen ñoo leen di médiatiser. Waaw, loolu benn kii bu ma leen doon remerciement la woon quoi.
D'accord.
ASC nag moom mu ngi signifié association sportive et culturelle.
Ah.
Waaw, ci li ma jàpp quoi.
Ok, dinañ si xam dara réponse ci suñu biir émission.
Voilà, noonu la demee effectivement.
Ok gars yi, jaajëfal nañ la bu baax.
Mais affaire bi Jantal Gang musique la.
Ah. Jantal ba tey tamit ñoo ngi fii tamit mooy si place bi comme sànq ba léegi ni ngeen di dégg interview bi ñu fekkaat suñu maman bi ba tey moo ngi yëngu moom tamit si wàllu tourisme, wàllu jaay. Maman tamit affaire yi bëggoon nañoo xam moo ngi dox war a doxul, lan mooy changement bi ak état bi tamit li muy jàppale artisan yi, est-ce que yéen bokk ngeen suñu si jot war a jotoo leen si?
Ah, man def dëgg Yàlla jotuma moom. Man moom jotuma, dëgg rek la Yàlla bëgg a dégg, jotuma. Bi ma commencé liggéey fii yàgg na, ëpp na ay ati ati at jotuñu, waaye ñun ñu bind woon jotuñu moom, wax dëgg si Yàlla jotaguñu de. Xaw ma dinañ jot, xaw ma ba ñu bindoo. Boobu ci koor gi ba tey la ñu bind, fu ñu war a aw aw nañ fa, lu ñu war laaj joxe nañ ko, waaye ba léegi jotuñu.
Mais est-ce que nekkul tamit na maman comme li ngeen amul ay place wala tamit li seen place yi fesul si wàllu kayit tamit ba tey tamit, est-ce que tamit loolu nekkul si fa? Parce que am na si ñoo xam ñoo ngi si village artisan mais nee nañ carrément jot nañ.
Ah, ñun de monta ay kayit la ñu déposé, parce que ñun dañuy liggéey ci tourisme bi. Depuis hôtel yi ubbi ba léegi ñu nekk fii, ay kayit la ñu déposé de, mboolem kayit buñ ñu laaj rek moom la ñu déposé. Bi borom bitig yi présenté, ñun kayit yooyu la ñu présenté déposé. Dëgg la nag, am na ci ñu yor ay bitig di dox ci place bi, parce que suñ toogee seen bitig yi bu yàggee gisuñu dara, pour ñoom dañuy dox ci place bi mooy gën a yomb ñu for dara ak toog ci bitig bi. Waaw, man moom du ma fen, aw ma bitig, dëgg rek la Yàlla bëgg a dégg, yoruma bitig moom. Waaye hôtel bii Royal Saly gii depuis ñu koy liggéey ba suñu jonni tey maa ngi fii di ambulant. Fii laay toog, léeg-léeg sama wërsëg fekk ma fi, su ma fi amul dara it ma dellu sama kër ñibbi. Ma sañoon na yor bitig comme ñëpp, waaye boo nee ci dëkk, wax dëgg si Yàlla, tourisme nekk ci dëkk bi, amoo bitig, faw nga jóg ambulant, loolu mooy problème bi. Ñëpp mënuñu bokk yemandoo amandoo bitig, ñii dañuy am, ñii duñu am. Te ñun fii la suñu doom yi juddoo yaroo fi te liggéeyuñu fi. Suñu doom yaa ngi fii, kenn liggéeyu fi. Boo foraatoo dara dangaa aw ci géej gi wala sa yaay aw ci place bi mu for dara. Loolu mooy problème bi, wax dëgg si Yàlla. Moom doy na waar daal. État bi daal gestu wuñu moom, bu ñu xoolee ne ñun ay ambulant lañu rek gestu wuñu. Amaana ñun ñii di dox ñoo gën a sonn borom bitig yi.
Ndax ki nga xam ne day xëy yaakaar ci yen li mu yenu 100 wala 200 dundale ko njabootam, su toogee weer yu toll nii amul dërëm, day metti ci moom. Wante dañuy muñ rek, doole sant Yàlla. État nañu gestu nag, xool ñu, ñu xam ne ñun ñëpp a bokk yam, ay doomi aadama lañu. Yàlla moo bind yemalewul. Ñii dañuy am bitig, ñii am magasin, ñii bañ a am. Aduna noonu la.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy affaire bi.
Dëgg la. Waaw maman, ñu am suñu question boo xam ne à chaque fois dañ koy posé ñi nga xam ne ñoom la ñuy interview ci suñu émission bu nekk, dinañ jël benn sujet. Bëri na nit ñu koy dégg te xamuñu ko, moo xam sama génération, moo xam beneen génération.
Waaw.
Mooy ku ndabin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Loolu lan la si olof jublu?
Ku ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw.
Waaw.
Waaw, loolu mooy li nga loolu de, man sama xam-xam du ma wolof de. Waaye am na lu ma si for lu ñu doon wax. Maanaam li nga xam ne daal jigu la. Say maam jaar nañ fa jigu leen, wala sa famille jaar fa jigu leen, loolu boo fa demee ba jub fa da ngay daw, doo fa àgg. Ndax moom moo waral ñu ne lu ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul dawal. Loolu la ko olof de, sama yaakaar noonu la ko olof war a tekkee. Jaar-jaar boo xam ne jigu la. Waaw, ba boobaa nag doo fa aw.
Waaw, ñu lay jaajëfal maman bu baax a baax a baax. Yàlla nañu tijjiwaat affaire yi, affaire yi tamit gën a doxaat bu baax a baax, incha Allah.
Moom la ñuy ñaan.
Voilà, ñuy fàttali yow tamit yaa ngi nekk fii si Royal Saly.
Waaw.
Voilà, ñu lay jaajëfal maman bu baax.
Maa ngi fii ci Royal Saly. Fii moom fii laa nekk moom. Yàgg naa.
Ñu xool, waaw, ba tey image bi.
Bagage yaa ngi Bagage yi moom dama koo wàññi, ëppoon na nii.
Image yi ba tey, waaw. Voilà, ok.
Mais comme Covid bi daa ñëw.
Voilà.
Nga yenu lu diis te doo
ak série yeeg yooyu yëpp tamit ñoom dañ koy faral di jaay si wàllu aar daal.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen.
Ay pariwo la, robe, bagage daal, affaire aar la daal.
D'accord, waaw.
Waaw, yii daal la ñuy dox di yëngatu, ndax ku nekk rek li nga yaakaare sa doole rek foofu ngay yëngatoo.
Voilà. Waaw, jërëjëf maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
3DD 3DD Record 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 Record.
Nga ma fecc géeju deret. Ah.
Gentle Gang Music, MBF no name. Dëkk di fay ci géeju deret, deretu dëmm la ñu bindee nii. Mënoo leen def lu ñu jommal, ndax ñooy wër di jommalaate. Tàngloo te ñàngloo di dul di day dara du fi loo. Job job la yàgg sa ennemi góor bu naree lool rek duñu góor bis. Ñàngloo te aayiloo, tàngloo te pënduloo, gën la nekk formation ay at te déggoo coow góor. Ñoo ngeeg suñu géeju deret te bis nekkul suñu deret. Fu ñu daje wàcc nga, yaa fi mën kàcc nga. Jantal Gang moo fi boom te boobu ba léegi déggoo tàccu ma. Deret ci biti, deret ci biir, te boo ñu songee wàcc nga, kàcc nga, ràcc nga, fàcc na ñoo la teree feeñ. Yaa ngi door say clip di dëmm dëmmulu te tojoo fenn fiis. Ñu ne da nga tële nga tiit, ñu jox la rabu njuuma bi. Rab du la fay te nga topp marché luuma bi. Bu fi gën a demee ci rab, bu fi accès dafay dëpp. Dina yee fi sabar wala dëmm yee fi ndëpp nee leen.
Sama géeju deret man ak gone du ci fee. Sama yoon ma nigga man boy la décidé. Dañoo yónni yàkkam duñu taxawaalu duñ ko dee, duñ ko dee. Waaye la ñu dugg niggas boy ku dugg dee, dugg dee. Sama géeju deret man ak gone du ci fee. Sama yoon ma nigga man boy la décidé. Dañoo yónni yàkkam duñu taxawaalu duñ ko dee, duñ ko dee. Waaye la ñu dugg niggas boy ku dugg dee, dugg dee.
Rab ba weesu succès, ana dëmm bu soxla dëmme. Baadu da nga ne tipsee suñ sëmmee ku ko ñemme. Ibbi la may kepp up matinal ba demme. Fee ci géeju deret, yow nga fee ci géeju ndox. Sama gem di dox si deret, yow sa bos di mel ni cox. Oh, yaa ngi dox te àggagoo, soo ko mënul àddadoo. Talent bi fii yaa àggagoo, te ma laa jox mat laa da doo. Maa fi dàkka rab nga joxoñ ni baaraamu tuuma la. Tub sa bët kaay noo def nga toxoñ noo dem juuma la. Jàngal la alif lam mim nga yuuxu baasi mimara. Di ma jaay reew si biir ni gës ma tas sa nunara. Wane dëgg ni monora man booy fu ma ne ci rib ego trip ba simi sa silip. Dama juddu doon noo xër di koy dëmm moo ma singali. Di kuule si sama vent di fen ci fépp ba si singali. Di fen ci fépp ba si singali.
Sama géeju deret man ak gone du ci fee. Sama yoon ma nigga man boy la décidé. Dañoo yónni yàkkam duñu taxawaalu duñ ko dee, duñ ko dee. Waaye la ñu dugg niggas boy ku dugg dee, dugg dee. Sama géeju deret man ak gone du ci fee. Sama yoon ma nigga man boy la décidé. Dañoo yónni yàkkam duñu taxawaalu duñ ko dee, duñ ko dee. Waaye la ñu dugg niggas boy ku dugg dee, dugg dee.
Su nekk présenté wu, voilà. Kuba, jaajëf frère, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, jaajëf bro.
Waaye tur bi?
Oui, No Name la, No Name.
No Name.
Yeah.
Ok les gars.
Yeah, bëggee.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaye ñu ngi lay delloo ziar.
Waaye tur bi?
Tur bi MBF la.
MBF.
MBF.
Pourquoi MBF?
MBF, mën naa ne MBF sama neem la.
Ok.
Aha, ndax man maa ngi tudd Mouhamed El Basir. Léegi dama jël M bi, jël B bi, jël F bi quoi, daal di créer MBF. Loolu noonu moo indi tey turu MBF boobu.
Comment tur bi?
Man No Name la quoi.
Waaw, No Name encore, lan moo waral tamit tur boobu ba tey?
Oui. No Name benn tubaab moo ma ko tuddee quoi.
Tubaab?
Waaw, moo ma ko tuddee.
Góor wala bu jigéen?
Bu jigéen, mu ngi tudd Almandine quoi.
Ok.
Belge la. Benn jour ñoo mës a daaj nii ñuy wax, léegi si laa ne ko El Hadj laa tudd quoi. Si la sama benn grande di ko tegal ne ko El Hadj fii nii ku dem Màkka ba ñëw lañ koy tuddee. Kon mu ne c'est-à-dire El Hadj du nom, du tur quoi. Comme man maay No Name quoi. Ci kaw léegi mag avant ma loolu bu fekk na rabaguma ci kaw ma nekk di rab nag, xam nga la tur boobu neex ma, ma ne xaaral ma jël ko quoi, conservé ko comme mu nekk sama tur.
Ok, waaw, léegi bu ñu bëggoon a xam tey lan moo leen dugal si rap tey, naka lay demee?
Yeah, lu leer, ñun luñ dugal ci rap maanaam mu ngi doon li nga xam ne ñoo nekk ak suñu ay grand, ñu judd fekk leen ci ñu nekk ci koñ bi di game. Ñu ngi tudd système Bikoro, ñu ngi leen nuyuwaale de passage, ñu leen di bëgg lu bëri. Ñu ñëw fekk leen ñu nekk ci game bi nag. Waaw, ñu ngi jaale beloo tamit bu baax, ñu ngi koy rendre hommage Sénégal yëpp. Ñu ñëw fekk leen ñu nekk ci game bi, affaire bi nekk lu ñu neex daal. Ñu nit maanaam foofu lañ dooree daal ba dugg ci game, maanaam mën naa ne foofu la suñu game démarré.
Mais mooy yéen ñaar yéen a njëkk a bokk crew wala am na yeneen gars yoo yoon bokkaloon wala?
Ah booy, man mosuma def cours nag à part MBF, mosuma def cours, mais à part moom maanaam daan naa rap, moom it à part man daan na rap. Mais un bon jour tamit suñ borom boole ñu ci game, ñu gisante ma ak moom, lu muy def neex ma, moom tamit li may def neex ko. Ñu ne pourquoi pas, comme que maa moom ñëw dëkk ci même koñ, yarandoo, defandoo lépp, mën nañu ànd game quoi.
Ok, waaw, ba yow ñu lay jaajëfalaat bu baax. Mën nañoo wax ne tamit kii tey yéen, bu ma bëggoon a xam tey, da ngeen a mës a bokk ci compétition wala mosoo leen a bokk ci benn compétition fii nii? Mbour, Dakar.
Non, mosuñoo bokk Non, mosuñoo bokk ci benn compét.
Mais la moo tax loolu?
Non, dañuy invité ay compét yu bëri, mais ñun ñoo dul dem quoi.
Mais la moo tax?
Non, compétu Mbour moom yaa ma gën a xam nu mu fa demee quoi.
Mais pourquoi pas? Ñu si bëri gars yi may wax loolu ñooy kii, parce que ku si mel ne King Massaly ak MBS ak yeneen gars yu bëri ñoo xam ne def nañ kii bi, dañuy faral di bañ léegi compétition Mbour.
Non.
La moo tax loolu?
Non.
Dafa neexul? Dafa amul xaalis wala?
Moom non. Non, doy na quoi. Compétu Mbour amul xaalis ba pare, doy na quoi, nice. Waaw.
Mais mosoo leen si bokk daal.
Quoi, mais fii moom nice quoi. Dañuy invité compét sax, mais ñun ñoo dul dem quoi. Noonu la demee.
Ah ok, léegi bu ñu mënoon a xam tey ñaata son nga def?
Non, man avant may Soo ay man ak moom avant ñuy former crew bi, waaw, man am naa ñaari sound, moom it am na tamit ñaari sound.
Loolu naka la mën a demee?
Waaw, crew bi ñu ngi koy former 2019, aha, ci weeru koor bi 2019 bu daaw. Mais fi mu ne nii am nañ trois sound, ay sound yu garaaw, sound yoo xamante Mbuur fii nii gisoo booy bu mën a def comme lu ñu def. Waaw.
Léegi est-ce que mën nañoo déglu benn freestyle, comme ça gars yi dinañ xam dara ba xam si yéen? Yéen a ngi toj wala tojoo leen?
Loolu mën na Non, loolu biti la fanaan, xam nga li naan biti la fanaan.
Ah.
Loolu biti la fanaan.
Ok, léegi kon da ngay jël. Après nga jox sa waay.
Yeah. Ok, ñu la booy jantal gang, booy rap sax booy ma ne doo ci dem, ay dul di day lu ne laa fi dégg. Booy rap dafa laaj booy dégg dégg nel tekk tekk dégg lu may tekk. Booy bu ñu jëm a jaay rëy dekk, ñun ñooy tekk te da nga naan tekk. Jënd gang bu tegee kon du la fekk, te jël sa taat te def tekk. Bu ñu jaay diis fale mu ñu iis, booy Bombardier sax ñoo ko gën a diis. Moo ñu tooñee ñu rokki la bol boo ay dóor mu xam lépp fi am. Bu ñu jaay réew nag ma ne ni nga ni ñu am ñoo mën ki la mën foog ki la mën, buñ ne la yaa fi mën da lay gëlëmal. Wàññil wax bi wane li nga mën, xam nga ne jantal gang moo mën ki la mën.
Yeah. Rap ci biir nigga ma tim fi benn micro, tey nga feebar noonu ne fëkk dem mooy doon nigga sa micro. Dugal fi benn tiset, rabal samay sët tiset. Rap ci biit nigga tak fi benn montar, dañu mën a rap ñu lu ñuy teg montar. Dañuy rap ci biit, maa ngi dugal benn kilot. Man duma rap ci biit ba mel ne kii yot, damay naaw ba mel ni pilote. Fi sa game dañuy rap di impro, fi nga rabee di dem ngi doon seen pro. Jantal gang la sa gël nga jëm si gil ni nga noo def di nga tàpp zem. Ñëw sa papa dee li ngay rap ci biit jar na xàqataay ba dee. Soo mënul impro ni nga tey nga dee, tegalu xaat diñu jaay nga dee. Xam nga rek.
Ok, jaajëf jaajëf jaajëf, vraiment am na solo bu baax, am na solo te aussi tamit neex na quoi. Bu ñu bëggoon a xam ñaata studio ngeen jot a jaar?
Yeah, en fait ñun jaar nañ ñaari studio, ndax beneen bi àggaguñ fa quoi. Jaar nañ fa nii wax ak ñoom, mais ba léegi prise guñ fa sound. Jaar nañ 3D, jaar nañ fa, mais avant 3D tamit jaar nañ def connexion. Mën naa ne si ñaari studio yooyu daal lañ démarré quoi.
Mais la moo leen jëlee def ko à chaque fois ci sama question, sama émission. 3D Def Connection, 3D Def Connection. Ñaari studio yooyu ñoo fi nekk ba kañ wala après?
Non, c'est que tamit xam ne Mbour fii dañoo rap bi dafay xaw a pauvre quoi. Mën naa ne fii nii maanaam studio yi war nañ fi mën a bëri, comme ni ngay duggee nouveau town, xam la soo nga gis ne fii day am studio, koñ bee boo duggee fee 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 fu ne am na studio, xam la. Mais fii studio yi bëriwuñ fi noonu, wala bu ñu fi bëree sax, maanaam ñoom seen artistes yi nga xam ne ñoom signal nañ leen, ñu ngi job ak ñoom. Pour man ñoom la ñuy gën a respecté seen produit ka yow mu ngi ñëw nii pour prise sa sound. Te bien vrai que yow sa sound bi ngay job nii da ngay gis ne mool na, carré na, def na lépp, mais en fait man bu dul 3D wala def connexion nii comme yenn studio yi nii, pour l'instant nii du ma dem nii di fa prise quoi, ndax si ñoom laa gën a gis qualité boo xam ne sama sound dañ koy respecté quoi, jox ñu qualité bu ñu bëgg. En fait noonu la demee quoi.
Ok, mais yéen a ngi si projet vidéo wala nekkoo si benn projet vidéo boo xamante ne si yéen a ngi koy waajal album wala son wala leneen?
Non. Non, projet yu ñu nekk du jub. Waaw, kenn xamul nu mu toll quoi. Projet yu ñu nekk.
Mais mais ban lañ si mën a jàpp actuellement?
Instant yi ñu ngi tourné ay clip.
Projet yi fi mu ne nii. Waaw.
Tourné clip ñaata clip?
Waaw, instant ñu ngi tourné ay clip Comme ñu ngi tourné ñaari clip yoo xam ne pareegul quoi, ñu ngi ci projet bi.
Wala benn, ñaar? Nan la clip bi tudd?
Clip bi benn bi mu ngi tudd Fëkk Dem, benn bi mu ngi tudd bu du benn game.
Mën nañ si ñam tuuti wala mënta ne?
Waaw, mën naa nekk.
mën see mas kay.
Ok, ñu dem.
Yeah, ñooy teg di teggi freestyle bi la jox dafay reen di jéegi fot góor jigéen ma ni doo ci génne, ma ni doo ci leeni foog kët geeni ëpp sit la game bi yukul jantal gang bi bu dee rab rek bàyyi koog jantal gang bi loo fi xàcc rek dóor gis tàkk lem bi MBF moo fi nekk di naatal game. Ma ne boo bëggee gudd fan tëjal sa yuur game bi ñu fi nekk ñëpp ñooy seen buur, dañu naaw ni ceeli, dañu xeeni gaynde, duñu daw ni miir bi booy dal di del si loo def ñu dindi loo simple loo lal ñu laal di loo teg ñu teggi loo lem ñu leme ngeen toog moo gën, loo lem ñu leme ngeen toog moo gën. Fu ñu jóge dafa sori, fu ñu jëm ne dafa kawe, ñun xam lu xare soo ngeen ni nga gaare dañoo nangoo de ci xare dale ba ma da nga pare fii dama du fi jaare alma deret ma bare MC yëpp a jël ndaare kon wax ji du bëri ko fi tàng ma jëri li ngay jàng laa mënin loolu ñetti flow te flow nga tële ni jommal ñu bëri ni bon la xëri ni demal nga tëri ni.
Teg di teg ngay soogay teg, ñuy lem di lemme ngay soogay lem, xam nga ne du niveau.
Ah, du
niveau, du niveau, du benn game. Waxal sa papa dëgg ñooy bombardé te gone Mbuur ñooy bombardé te lu ñuy ten nii boo ko songee dee. E ban rab ni nga ngay def e wan ma fi seef ma jàpp si MC di baatare carte gi fii lay dawee te fii ngay dayee bu dul ñun kenn du ko baatare fëlu bi fo na ci pind mi waana ci mbind mi ba dugg si xel mi di jaxase baa ma def dëgg rab nga def comédie sëriñ ngañ dagg ak daxase dama ay ci biir nga ay gaaf ci biir donc nem nga waxoo di nga day di woo bëri technique dooma technique maa si gën a jekkoon ñaan ma si njekk 94 bu Cheikh Anta Diop man MC yëpp laa joom ma laaj te ngay na dëpp toog gàtta Diop yow rab ngay laaj te rab moo ma laaj buñ tegee bit nga tëf tëf sa fit ma si jeexul ngay di ñu amaat bit dal def la ma tiit ne ba gis bii siit di la fet ne jiit nga nangu ñëw sa njiit daf sa jox tamit tere la fii de pit suñu rab benn ni ko du ko discuter di rab du benn benn fay du ko jiite ñoo ngi rab nga ngi mbalax comme Abdou jiite.
Ok.
Foofu la loolu lañ door quoi.
Voilà, nice na, nice na, nice.
3DD Record.
Jantal Gang Music, MBF no name. Ajal nga door ah.
Xajal nga door ah check check check. Yow xam mooy suñu ittee bul ko jëw jël nañ ci pee xanaa gisoo ba ni la sutee suñ géem ni ges boo neew bul ko dutee xajal nga dóor boo dóorul ma dóor xajal nga dóor boo dóorul ma dóor.
Xàcca ma door la way xàtt góor sama game ni nga day katt góor ma ne soo ko mënee ka nga xàcc door xam nga MBF la noo def nga soor.
Ma ne jantal gem bi daa gën a wóor jaay sa lëndëm jëndee ko leer la FG bu dee da ngay meer boo ñu jaay réew dina la ku day seex.
Ma ne gis nga booy ñoo sa baay baay moo tax nga bëgg ñu def sa amigo yow ak sa enem bu leen sañoon duñu actif yi ñu safal ba actif yi ñëpp bëgg a bokk fi kon duñu tàyyi fiis booy rab la ñu fa ñooy bomb fii gis nga ñu léegi ñooy sapiñ bi lu fi jotoon a kawe ñoo ko àjj fiis kuy mbu bo paradise aja naa ngi nii jënd gang music mooy Bomb fi looy teg ñu teegi, looy lem ñu lemme. Xam nga ne du niveau, dañuy changé game bi, génne yenn feegi ñoo yàq game bi. Li ñu yote ñoo ko yor, ñoo toog ci king bi, ñoo toog ci king bi. Bàyyi leen seen duli ak seen bi foog réel feeg inu ma jàmm tey. Ñu des si noonu lañ rey si tey ba ñun ngi ko sega doon fecc tey. Lu muy gën di tardé, ñuy gën di bég de, di la gën di faj de, ngay gën di mer de oh.
Wax ma loo fi prouvé ak loo fi def, doo ma sa trouvé na ñoo sa seet dirigé game bi ba ñëpp meer nga dëkk di séntu ñu doon sa weer na la leen Mbuur amul góor jigéen, soo jaaree ba dugg si ñun doo ci génn. Première dame bi sew rek la jekk, du ma tudd sa tur mais yow rek ci jekk. Benn ñu bindal la mi si teeb foog sa lépp ni ak sa lépp dañu raboy ba talatuñ lekk ceeb. Kon jege ma boo nag ñu xàcc dóor dama la mën a bëggee sodul réel góor. Man suba ngoon maa ngi sama yoon e meral bu yaboo nga teg ma goon naa buur la ba egsi ba si sa zone. Soo dóorul ma dóori ni takka deer te xoola bon tawal sa takkandeer sama nem di laaw rek nga bëgg a dee. Ma jàpp sa rab jaga jagatee wana li ngay rab si biir jaan xaakataay ba dee. Soo mënul impro niggas booy tey nga dee tegalu xaat pere nag di ma jaay nga ne sama level non non moo noo ko sut sama géema gën a teng booy paaka put man mester walaay mën naa ko dóor sama toppee ni nga ñëpp gis sa yut soo jaay gaaw rab fi ngay baaxlee dañ lay xool naan ni nga def lu meew baaxlee xalaat ba xalaat ni nga foo dul xalaatee yaa nga dégg noo neem booy foo xalaatee rabatuma sax man damay xuux xalaatee képp sa taar moo fi accédé yaa gën a xam ne boo fi accédé képp sa taar moo fi accédé yaa gën a xam ni nga boo fi accédé yow xam mooy suñu yitte bul ko joo jël nañ ci pee xanaa gisa ba ni la sutee suñu géem ni nga boo neew bul ko dutee xajal nga dóor boo dóorul ma dóor xajal nga dóor boo dóorul ma dóor.
Na trop. Yéen bu ñu mënoon a xam au niveau Mbour ngeen nekk wala nekkoo leen Mbour, beneen saas ngeen nekk wala?
Waaw, instant yii ñu ngi au niveau Mbour quoi. Ñun Mbour fi lañ juddoo, fi lañ xam, waaw, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, fi lañ defee lépp.
Mbour ban quartier?
Waaw, Coose.
Coose.
Waaw, ñun Coose lañ dëkk. Waaw, man Coose fa la sama kër maam nekk quoi, fa laa nekkee booy, fa laa yaroo ba ni ma nekkee mag après, mais dama tuxu sama side papa dem jàmm gën quoi. Instant yii actuellement maa ngi jàmm gën quoi, mais Coose tamit sama koñ la, mooy base bi, mooy lépp, yaa ma gën a xam.
Quoi comme waaw, ñu tënk. Waaw, bu ñu bëggoon a xam léegi lan mooy objectif bi dëgg-dëgg sa plan carrière musique léegi, ñu ñëw a tënk émission bi.
Waaw, ne leen gars yi ñoom nañu xaar rek, parce que ñi ngi indi ay, ñi ngi def ay affaires yi garaaw. Xam naa bientôt rek ni ngeen ko am, yàggatul quoi. Ñi ngi def ay affaires yi garaaw parce que ñoo ngi ci quoi. Waaw, parce que fi mu ne nii moom duñ job moom, gisuñu fii nii Mbuur fii nii MC bu ko fi job quoi.
Ah, mais da ngeen a bokk suñu dàq rap fii wala da ngeen fee dàq rap ba mën a taxaw ba mën a taxaw ne
fii moom fii moom ñoo fi dàq rap.
Non, yéen defagoo leen vidéo ngeen mën a taxaw ne yéen a fi dàq rap.
Non, pas non, affaire yi du question ay vidéo sax. Du question ay vidéo quoi, noonu la demee.
Ndax gars yi ñoom maanaam ñu dañ koy def.
Yéen da ngeen daw compétition Mbour parce que booy dañu leen a dàq rap.
Compét dawuñu ko, booy duñ seen maas, moo tax duñ def ak ñoom compét. Noonu la demee quoi, booy ñoo nekkul seen maas.
C'est que compét fii nii.
Waaw, booy yi fii nii booy nekkuñu seen morom, moo tax duñ taxaw ak ñoom nii. Tey buñ taxawee ak ñoom
gars dañ lay jox, gars dañ lay jox ay ticket de, jox lay ticket.
Mais gis naa ay collègues, samay collègues yoo xam ne comme ñoom def nañ compétition ba jël maanaam raw gàddu gi, jël peeg lépp, di xaar seen màjjal te gisuñu xaalis. Tamit Mbuur ñoom dañuy naxante quoi. Kon damay gis ne maanaam ndëbin bu reyee sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Yaa ngi sib.
Léegi ku ndëbin rey sa maam La mooy loolu?
boo gisee lu ñuul da ngay daw. Maanaam tey ma dem ba compétition, tey nga nekk sama collègue, ma gis la nga dem ba compétition jël final ak lépp li ñu la diggoon yëpp def ñu ci dara. Après man dootuma am sawarte pour mën a bokk ci benn compétition. Te maanaam ñun suñu objectif nekkul maanaam pour rap pour si Mbour, non non, ñun rap Sénégal lañu war a téye. Ñun maanaam ñoo war a doon ñu yéem rappeur yëpp ñu nekk Galsen ñëpp, ñoo war a nekk ñoon yéem. Te gëm nañ loolu, dañuy yeewu matinal taxaw bit fii yuuxu suñu baat yi. Terrain bu gën a métti dañ koy def saa suñu xëyee suba ak ngoon ñu ngi ci game bi. MB bu ma xëyee dama koy yee wala moom mu ñëw jël sama gaale yee ma chaque matinal, chaque matinal ka jëf fee. Ñu amuñu jour boo xam ne naan jour répétition la wala nangam. Chaque jour dañuy taraay sound tey, chaque jour. Tey jii sax war nañoo bind sound. Chaque jour dañuy taraay sound. Suñuy freestyle sax dañ koy génnee sound mu frappé ñëpp, comme li ñu fi dóor sànq freestyle la woon. Waaw, bañ na ko bu ñu ko tuddee ab dañ ko tuddee du benn game, ndax après ñu dañoo xool ne xam ne lii freestyle la, dañ ko xeeboon nag sound bi bañ koy commencé doon nii def ñëwoon sax pour sound dañ ko woon dóor freestyle nii xam nga. Mais après dañoo xool action bi, gars yi nañ sax sound bi ngeen doon nii moo dàq seen sound yi. Après ñu jàpp ne maanaam kon loolu war nañ ko mën a clip si projet boobu lañ nekk ni sa nekk si maanaam suñu objectif si rap moom.
Maanaam war a tourner clip bi?
Clip bi war Saly war na cee bokk.
Non, studio, studio.
Waaw.
Ban studio?
War a programme woo leen?
Lañ tourné kii bi, sound bi.
Waaw, non, ban studio ngeen prévoir pour tourner ko vidéo bi war a programme woo leen?
Non, instant yi programme ñu pour tourné ko benn studio. Instant bi waaw, programme bu ñu tourné ko benn studio.
Waaw, kon ñu jox la nga tàggatoo gars yi, fans yi.
Waaw, ñu ngi bëggee fan si Jantal Gang yëpp, ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen wax ne Jantal Gang ñu ngi fi pour yéen. Jantal Gang ñu ngi fi di job, waaw, di def lépp luñ mën nag, waaw. Di xalaat tamit am ci game bi loo xam ne maanaam gars yi daal nañu soutenir.
Sori daal.
Waaw, ñu seen ginnaaw si ay doomu Mbuur lañ tamit, te bëgg nañ maanaam àgg fi nga xam ne fa la suñu morom yi àgg, wala àgg xoolal dépassé foofu sax. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Leer na. Lan mooy objectif bi instant bi nga tàggatoo sa dernier kàddu?
Tàggatoo bi, waaw, xanaa di bëggee gaa yëpp, képp kuy bëggee Jantal Gang ñu ngi lay bëggee, di leen di wax ne leen ngeen xaar ñu, yàggatul dara ni ngeen am ay affaires yu garaaw quoi, parce que nag ñu ngi ci chaque jour, ñu ngi xëy di dóor quoi, gëm si lu ñu nekk quoi, mais yàggatul dara daal ni ngeen am daal, ni ngeen gis lu garaaw daal. Waaw, gars yi nañ déglu rek, yàggatul tuuti, fii ku fi doon tëb di dal ni nga yem quoi.
Jantal Gang mooy ñëw dal sa
Parce que Jantal Gang moo fi nekk quoi.
Waaw, ma leen gars yi benn kii bu ndaw comme ça ñu terminer ko émission bi.
Comme dégguma quoi.
Li ngeen di jox gars yi seen dernier mot.
Waaw.
Comme ça ñu tàggatoo pare si.
Waaw, gars yi maam
Freestyle lay doon li nga leen di may. Wala kàddu lay doon booy ñaax gars yi.
Waaw, man moo seen comme kàddu laay doon mooy ñaax gars yi quoi, ndax rap Mbuur fii nii chaque jour man loolu damay métti. Rap Mbuur fii nii man doxul quoi. Man freestyle mooy tàggoo tey, li may tàggoo tey li ko jox gars yi loolu la quoi. Rap Mbuur fii doxul en fait. Xaw ma DJ ñoo jàppalul MC, xaw ma tamit maanaam Mbuur fii maanaam rap bi dafa dee quoi, man si lu ma gis. Te gars yi war nañoo mën a jàppalante nag bu baax a baax, ndax ñun ay doomu Mbuur lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, yaa ngi si war nañoo mën a jàppale. Loolu laa wax ne leen Mbuur képp ka nga xam ne seen doom la te mu ngi nekk ci game bi, maanaam muy sa waa secteur muy ñëpp, nañ jàpp ci boy yi, ndax dañ lay batti ngay raama ko jug, raama ko jóg ba un bon jour, xam la comme yow yaa ngi soox, comme ñu ne picc la mu ngi naaw, dañ naan ah kii de mënta naaw, nga naaw tak fii, xam la ñu ne xoolal day waddaat, mais bis boo amee laa commencé naaw sa kaw la ñuy ñëw diisal la pour nga yóbbaale leen.
Jaajëf, jaajëf. Aussi gars yi dinañ si bàyyi xel bu baax, gars yi dinañ ko déglu tamit bu baax. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ngeen fàttali gars yi seen boîte YouTube pour ku si bëgg a abonné wu après ci seen kii.
Waaw, ku ci bëgg
seen projet yi, voilà.
Waaw, ku ci bëgg a abonné wu moom tapel Jantal Gang rek. Jantal Gang, waaw.
Jantal Gang ngay tapé.
Ñu gis quoi. Boo tapé Jantal Gang music.
Jantal Gang.
Waaw,
Africa Couture TV. Lu ngeen si wax?
Waaw, wax dëgg Yàlla seen job nice na.
Job bi nice na.
Seen job nice na, te yéen a ngi jàppale artistes yi quoi. Yéen maanaam bu ñëpp defoon yéen, maanaam gëm naa ne artistes yi dépassé nañ fii. Maanaam yéen a ngi job job bu mool ci wàllum art beeg tourisme beeg yëpp, ñu ngi koy gis, dañ koy seetaan YouTube, lépp ñu ngi koy gis. Wax dëgg Yàlla seen job rafet na, rafetlu nañ seen job quoi, nice.
Jaajëf. Loo wax Africa Couture TV?
Non, job bi nice na, nice na loolu, nice na loolu, parce que boo leen defoon nii tey booy dinañ mën a avancer quoi, parce que fii nii da ngay nekk fii nii, xam nga, di xoslu di dem, mais doo gis képp kenn ku la dooleel quoi, doo gis kenn ku la dooleel, te ñëpp xam nañ ne rap bi tey dafa metti quoi, parce que fii nii boo xoolee MC yi tey duñ jug quoi, mais ku nekk mi ngi bëgg a siiw, mais xam nga gars yi dañ lay seetaan, sa waa koñ kenn du la dooleel. Mais na ci ñëpp jàpp daal, na ci ñëpp jàpp ñu dem. Mais ñi ngi leen di sant daal, di leen gërëm bu baax a baax. Li ngeen def nice na loolu. Waaw, ñu bëri buñ meloon ni yéen moom kenn waxatu ko quoi.
Ok, jaajëf na. Sama dernier kàddu, comme ni ma koy amalee sama gars yëpp. Man baatu ASC lu muy signifie?
Baatu ASC.
ASC.
ASC man mën naa jàpp ne comme ASC mooy comme genre asos quoi.
Asos. ASC.
Waaw.
Lu muy tekki?
Comme lu Lu muy tekki.
Mu gën a leer.
Waaw, association la.
Waaw.
Waaw.
Association.
Waaw.
Ok, léegi baatu ASC.
Comme sawaay wax na ko.
Wax na ko. Naa xam ba xam wax na ko war a waxu ko.
Waaw, wala waxu ko.
Ñu ñëw sooy, ñu ngi lay jaajëfal nga ànd ak gars yi, ñu fekk la fii tamit ci Saly ba tey, si hôtel bi nga xamante ne si moom ngeen di gis ni ñoom tamit ñu dalal ñu, recevoir ñu tamit, bañ la ñu tamit invitation pour ñu ñëw def fii suñu émission. Baatu ASC.
Waaw, avant tout d'abord dama lay remercier, di remercier télé bi, parce que ñun yàgg nañ di ko suivre ci YouTube bi. Mu ngi def liggéey bu am solo tey ci wàllum art, parce que genre bu demee nii day may yeneen jeunes yi nga xamante ni ñu ngi dund art, da leen di may fit daal. Xam nga, ñu am benn possibilité boo xamante ni maanaam dinañ gën a góorgóorlu daal, ndax ñu mel ni yéen ñoo leen di médiatiser. Waaw, loolu benn kii bu ma leen doon remerciement la woon quoi. ASC nag moom mu ngi signifié association sportive et culturelle.
Waaw, ci li ma jàpp quoi.
Ok, dinañ si xam da réponse ci suñu biir émission.
Voilà, noonu la demee.
Ok Gars, jaajëfal nañ la bu baax.
Mais affaire bi Jantal Gang musique la.
Jantal Gang musique.
Boo bëggee dégg rap bu góore bi, bu baax bi.
Bu dëgër bi.
Waaw, bu dëgër bi, ñëw rëmbu.
Mais pourquoi afro?
Rëmbu bi.
Yaay ménagère bi, non?
Non, du ma ménagère bi nag, waaw, mais ci gars yi laa quoi.
Ci gars yi nga, staff bi quoi.
Maa ngi ci entourage bi, waaw. Maa ngi ci entourage bi.
Ok, staff bi. Jaajëf. ñu lay jaajëfal gars yi, di leen jox tamit beneen rendez-vous si beneen émission.
Ok, bëggee frère. Bëggee.
Gars yi, abonné, partagez s'il vous plaît. Jaajëf.
Ok.
Ci rab bu fi accès dafay dëpp, dina yefi sabar wala dëmm yefi ndëpp nee leen.
Sama géeju deret man ak gone du ci fee. Sama yoon ma nigga man booy la décidé, dañoo yónni yàkkamti ñu taxawaalu.